Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñu mbokk yi ñuy bàyyi xel, di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu ko defee à chaque fois, di leen toppal làmb. Tey nag ñu ñëwaat seesiwaat suñu papa, suñu xarit, suñu doyen, muy Père Khadim Ndiaye. Père Khadim Ndiaye nag miin ngeen ko ci Dakar People, comme ni ñu koy defee ak moom rek. Nee na actualité làmb bu am rek day ñëw seet si ko, ndax moo ñu tàmmal lool. Tey nag ñu jël si waat ko ndax dañ waxtaan moom ci ay points yu baree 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 bari. Aïcha laa ci àndal, moo ne ci micro bi saa su nekk rek. Ayaa ngeen ciy àndala, moo ne ci micro bi. Dama koy nuyu suñ papa Père Khadim Ndiaye, jox ko mu nuyoo, après ñu continuer waxtaan. Père, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sangu-sang yi Seydina Mohamed, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér, Sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér, Mbàkke ba lay. Di sant sama ñeenti waajur, di leen ñaanal fañ jëm ñett yi, Yàlla leen dàqal fi ñu jóge. Suñu baay bi fi des muy maami Bamba ak Rasuul, Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér. Baay Bamba ak Rasuul, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Baay Bamba ak Rasuul day ñëpp xam nañ ko, xanaa tur wi kay la ñuy inquiété wu, waaye bu dee Baye Bamba ak Rasuul rek, léegi rek maa ngi ciy waxtaan, yow nga ne ma Baye Bamba ak Rasuul, man loolu fierté la may def. Waaw, Bamba ak Rasuul day gor rek, gor ba pare Yàlla dénk ko teraanga, doxewu ko, waxewu ko, jëfewu ko, di kiiwu ko, da koy jëfe rek. Man nit kuy def lu baax te yow bëgg ku lay tudd, man wax dëgg Yàlla maa ngi koy doog a gis fii quoi, wax dëgg Yàlla. Mais nag nii la mën a mel, doomu daara la, taalibe Serigne Saliou la, famille fi mu bokk amul kenn ku fay bokk di yaafuus, fi mu bokk amul ku fay nekk te doo nekk gentleman, xam nga, te amul lu mu ragal la wax, lu mu fit. Gis nga li ma gën a neex ci moom, nit tax da lay dimbale sax nga di ko tudd sax, te bu la gisee nga wax tooxi doona du la woo, te bu gisoon nga def tooxi doona moo lay njëkk a woo ne la lii nga def nii du sa cër. Gis nga yu bëri sax dama ko sama communication def ci changé, ñu bëri xam nañ ko, mais kon ba tey baatare naa carte gi, ndax man paaka laa, kenn du ma jiit sama mbaru dëgg, fu ma ko fekk, fu ma fekk fa la may ba. Kooku sama frère la, Alaaji, maa ngi lay ziar Alaaji, di la ñaanal jàmm, Yàlla na nga yàgg ci kanamu njaboot gi, Yàlla buñ séddale dara ci sa ginnaaw, ci barke safar gi, ci barke màggal gi. Kooku day sama xarit, di nuyu Baye As Ndaw borom dukkuman, kooku mooy borom boisson original. Waaw, xam nga kooku dañ koy war a ñaanal Yàlla. Boisson bi maa ngi ñaan képp kuy wax baatu sëddu laa ilaaha sëddu anna Muhammad Rasulullah, te ngay ab murit bëgg Serigne Touba ci sa xol ak Cheikh Ibra, maa ngi ñaan lépp loo jënd ci boisson original bii ci màggal gi teral ko say gan, Yàlla na nga gisee ak Serigne Touba yemal xiyam, Yàlla na nga gisee ak Serigne Touba yemal xiyam. Di ko wax ci gàmmu gi, di ko wax lépp, comme màggal gee taxaw nag nañ wax ci màggal gi. Xam nga Yàlla yóbbu ñu jàmm, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Di nuyu ki nga xamante ni tey mooy moo Njaay directeur, sama xarit ca États-Unis, Série Madeleine. Di nuyu Sana Camara, waaw, professeur bu mag bi nga xam ne daa jàng fii ba yëy bagaasam dem ba Amérique nekk fa professeur, kooku mooy Sana Camara, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Di nuyu Ulay, nuyu sama jigéen yooyu ay Jaynaba Ulay, Séeri Cerno, yaayu Waly Seck, xam nga Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kooku dafa bëgg Waly Seck ba mu jeex. Waly Seck tax man mu bëgg ma. Billaahi li may défendre Waly moo tax mu bëgg ma. Waly dafa neex a bëgg, sama doom la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu Bamba ak Rasoul ak Baye Moustapha ak Baye ak sëñ Saliou Mbacké ak jimo yi ak seen yaay ak seen tante. Yàlla nañ dem ci màggal gi jàmm, ñëw ci jàmm, fekk fi jàmm. Di nuyu sama xarit yu baax yëpp. Di nuyu nag Laay Fora, mooy borom yàpp wi, di doomu ndey di waaw, di doomu ndey si tat, kooku day gor. Laay borom ñaari jabar yu baax yi, kooku day gor moom it. Billaahi mosuñoo gisee wudu ñii nuyonte mag moom. Yàpp yi mu ma jox jeexagul, suba dina ma waat boobi est cek-cek bi, ñaari cek-cek dina leen jox yàpp ñu indil ma. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Di nuyu Abdou Seck mu si naa leen yo non bu suba la ma koy indil, bu soobee Yàlla naa leen jox seen wàll. Xam nga di nuyu tamit Abdou Seck ci États-Unis, rakku do xaritu Waly, xaritu Siteu, xam nga Abdou Seck kooku ñooñu ay gor lañ, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Siteu combat bi mu jëm Yàlla na ko ci Yàlla may ndam, Yàlla na ko ci Yàlla, te gëm naa ni Siteu maa ngi sa ginnaaw. Waaw, yow nag réew mi yëpp war nañoo wax ak yow. Ah déet, xam nga kuy naan dina bu boo jengee feeñ fi àdduna la nag, soxna si xam nañ lépp, ku la jëndal verre yi. Yow mosu ñoo def émission nga takki verre.
Ma ko may.
Waaw de amul may. Lu tax mu may la ko? Lu ngeen seq la. Sa digganteeg Yàlla yow yoro waa léegi dañuy waxtaan sa digganteeg Yàlla ak waxtu wi kas ak safar gi, yow yoro woon numéro liiru.
Numéro yor naa ko kay.
Ah déedéet, kon xam nga man dama bëgg rek nga nangu ni yow waxal dëgg ni mi ngi lay jël ci suuf nga bañ.
Da nga bëgg ma wol la. Ma ne man jëluma.
Xam nga non, dama bëgg rek nga nangu ay sa xam na lépp. Waaw, c'est sànq rek la sa téléphone a ngi sonné, ma gis numéro am, xàmme naa ko, 534 bi gis nañ ko, 44 20 ñëpp xam nañ ko.
Man numéro bi sax yor ma ko papa sax ko téléphone numéro yi papa yaa ngi may ruub, teel nga maa ruube rek.
Waaw, kon ñun xam nañ lépp, dañoo waxut. Waaw.
Ayca, am na solo macha allah, tey ñu dalal.
Nii la defoon ba waa Jamra woo ko, yaa ngi fàttaliku fii la defoon dem jël jigéen ba waa jam, man waxaguma waa Jamra woo ma, moom nii la fi defoon ba waa Jamra woo ko. Waaw, moom ku ñëw mu jël numéro jigéen ñi muy jël, tere naa ko na bàyyi jigéen ñi muy jël.
Ndeysaan, daa xew nag, dafa xew.
Xam nga dafa bëgg buzz te ñun utuñu buzz, ñun siraatal mustaqiim la ñuy dox. Xam nga, waaw, di la déglu nag say question.
Ayca, am na solo macha allah. Nee naa la bu ñu ko dalalee day neex, dinañ wax ci làmb, mais dañuy dindi stress ndax li may faral di wax rek, lal hôpital am na ñu fa tëdd te bëgg nañ nit ñi di leen di leen di di leen.
Gis nga ko ak gémmiñ gu gudd gi comme suun xol jëlal ay sa gémmiñ gi, gis nga liiroo gémmiñ gi gudd gi comme jëni suun suun yooyu, xol gémmiñ gu gudd gi ak jëni suun suun yooyu la, gis nga ko. Xam nga jëni suun suun yooyu, jën yooyu di am laaf, gis nga ko. Ne temps yi day dem Mali guddi ndax victoire bi ñu am, xam nga preuve la seen empereur bi niroog seen petit gàlle.
Papa daal day sànni xeer rek, moom Lirou Diane du ko may dara. Ayca, ñu dalal ko tey ci spécial lamb am ampleur.
Empereur, xam nga lu muy nirool, xam nga lu muy nirool kii masi yooyu sa daaw ko jumbo yi, gis nga ko benn lañ.
Kii Ayca, am na solo macha allah. Ayca papa, ñuy sóobu ci li nga xamante mooy ci waxtaan bi. Papa, ku ne xam na ne fan yi Balla Gaye numéro 2 génn na am lu mu wax CNG, dem ba ne CNG ay sàcc lañu. Bi mu ko waxee nag coow li bari, waaye CNG convoqué nañ ko, woo ko, mais ba tey Balla wuyu jiwul. Lan moo tax Balla demul ak CNG fi mu toll ci làmb?
Waa xam nga tamit aussi nit waxoon naa ci, dañ ciy waxaat, mais nit bu juumee reconnaître ay erreur am, dañ ko war a xam ni kii dafa juum. Su demee CNG buñ ko laajee li tax laa yaa waxoon, li tax li nga wax loo ci jublu, mun a jéggal leen ma, ñu jéggal ko. Ndax CNG duñu ay gendarme, duñu ay avocat, duñu ay magistrat, ay nit lañ rek ñu fi teg. Xam nga te di nuyu As Bekaay Mbay bu baax. As Bekaay Mbay sama xuloowaale, mais ku baax la, ku gore la, ku diiñ la Bekaay. Man xam naa ci moom loolu, bëggul dara lu dal mbër. Xam nga bëggul dara lu dal mbër. Xam nga te ku xool ay doomam Modou Mbaye, ñooñu ñëpp daf leen a éduqué. Maag Bekaay amoon nañ fi ay takkusaan, mais gis nga ay doom, benn doomam yi fu ñu ma gis tey lañ ma gën a jox cër, ndax ay xam nañ sama diggante ak seen papa la ko tëgg tasu ko, yàlla moo nu boole. Bécaye c'est mon frère. Koroog sax mi ngi may tooñ naa ma léegi su ma la invité doo ñëw. Bécaye yow boo ma invité fudul kuri koro ma ñëw, ndax sama xarit nga, day da fekkoon rek ma am benn empêchement bu ndaw, mais yow soo ma invité damay ñëw joxe sama contribution, ndax yow xamoo lu ñaaw, xamoo lu bon. Xam nga nañ waxante dëgg rek, Bécaye nit ku baax la. Mais di wax nii tamit aussi CNG nañ gën a, ndax àdduna amul solo. Maa ngi fàttaliku combat Papa Sow ak Siteu. Xam nga boo gisee may wax ni li mbër yi nekk ñu benn combat Papa Sow Siteu mooy bi Siteu gaañoo, bi Papa Sow gaañoo ci ndënd mi, Siteu façon lu ne traité nañ ko ci làmb, gisoo benn mbër bu génn wax. Man rek maa génn jël sama téléphone au Siteu ne ko wax ji bëggatuma nga wax ci, toogal lépp dina la fekk foofu, laaj ko mi ngi may dégg. Siteu cër yooyu, man genre cër yooyu daf may sonal ci, daf may as gor laa boo xamante ni soo ma jàppee rek yaa ma moom. Xam nga maa ngi lay wax léegi ci Baye Bamba ak Rasoul, ngeen yaakaar ne ay kaf la. Fii kenn du ma fekk dul Baye Bamba ak Rasoul. Billaahi tey su ma amoon problème mu 5000 nii nii nii, xaw ma fan laa ko war a mën a lijjantee ci caaro yi. Ci télévision laay wax lii, caaro yi gépp a koy seetaan, fan laa koy mën a lijjantee lu dul Baye Bamba ak Rasoul rek laa am fitu na kër ne ko lii laa soxla mu régleel ma ko. Kon kooku day sama kilifa, man dama ko bëgg ba pare naw ko. Gis nga maa ngi wax leen barki safar gi ñu jëm, billaahi wallaahi tallaahi des na tuuti ku ma bëgg a jël sax ci moom ngay jaar. Bu ne ma waxal ma wax, bu ne ma bul wax du ma wax, du caaxaan. Waaw, xam nga lu tax dafa am loo xamante ni respect la sama diggante ak moom, maanaam dafa liggéey sama diggante ak moom loo xamante ni tey bu santoon Mbàkke du ma jébbalu ci kenn ku dul moom, ndax jikkoom doy na ma. Xam nga sëriñ bi la mat sëriñ rek ci moom ngay jébbalu. Suñu sang yi loolu lañ leen toppee, waa kër Sëriñ Tuubaa yi Xaadimu Rasuul, ndax feexal nañ xol yi, seral xol yi, muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Xam nga moom nag muy taalibe ba pare jàng, nekk doomu daara, yor liggéeyam di ko liggéey, boolewul daraa ki wax. Kon kooku bu la fonkee da nga koy fonk. Dama bëgg rek ñun ñëpp làmb ji ñu bañ koo jàppee kumba am ndey ak kumba amul ndey. Làmb ji nañ ko bañ a jàppee kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Xam nga li ma la comme dañ ko convoqué, nee nañ dafa génnoon à dehors de Dakar. Ah, loolu nag bu wax dëgg Yàlla kenn mënu ci dara. Même lu dul xaar ko ba mu ñëw, ñu oo ko, entendre ko, laaj ko li nga waxoon loo ci jublu. Mais ñun ñëpp xam nañ ni dafa juum, te ñun c'est la première fois ñu dégg mu waxee ton bi, ndax jàpp nañ ni xolam dafa tàng. Xam nga, mais nag ku nekkul ci yoon dañ la war a teg ci yoon. Loolu mooy dëgg. Nit ku nekkul ci yoon dañ la war a teg ci yoon. Xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni tey boo amee fit rek, boo ñàkkee fit rek xamal ne yow yoroo dara. Waaye bu amee kenn ku nekk ci sa ginnaaw ku Yàlla dénk teraanga, ah billaahi ñëpp lay respecté.
Kon su ma la déggee kon papa, li Aziz Ndiaye nekk ci ginnaaw Balla Gaye loolu moo tax ndax papa dama jàpp ne bu doon yeneen mbëri loo xamante ni
Ah, yaa tudd Aziz de. Aziz rek am waaw, Aziz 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 rek ëpp fi teraanga. Aziz am na ñu ko ëppale.
mais moo nekk ci ginnaaw Balla Gaye nag papa.
Waaw, da ah comme dama ne dëkk bi mooy doxee noonu. Xaalis moo mën dëgg. Yow soo dee wax dëgg kenn faalewu la. Borom xaalis bi lu mu wax ñu ne gongo wala ñu tàllal ko micro. Yow mi fi nekk yi wax dëgg nag te yoroo dara, doo mos la, doo defee dara, ah dan lay jàppe comme ginaar gu tawte. Réew mi looloo fi am. Nañ waxante dëgg. Nañ waxante dëgg rek, dëgg rek la Yàlla bëgg. Man wéeruma ci ginnaaw kenn ku dul bàyyi Bamba ak Rasuul. Bi ma jaaxlee ba jaaxle moom laa gis.
Mais papa, su fekkoon yow yaa ko wax nga nekk ci biir làmb continuer say activité ci làmb, est-ce que duñ la jël si ko?
Kan man di ñan duñ ma jël si?
Waa CNG juste comme li Balla Gaye wax bu doon yow sa
Jël si ma pour lan? Waaw, man bu non loolu du ma ko wax. Man dofuma bay accuser nit sàcc. Loolu du ma ko def, du ma ko jiñ kenn. Du ma jiñ kenn. Sàcc yi bëri nañ fi di. Sàcc yi bëri nañ fi de.
ñoo nekk sàcc.
Ah déet, sàcc yi moom Sénégal moom yow man sa diggante ak Yàlla. Yéen koroog demu leen, amu leen fi ngeen dem ñu bëggoon a këf seeni matériel ngeen di daw. Kon kay sàcc yi bëri nañ fi.
Waaye du ay mbër moom su ma déggee mbër yi ay sàcc
Waaw, mais ci waa déedéet, du ma ne mbëri de, mais sàcc yi moom bëri nañ fi.
mais am na yenn mbër yoo xam ne ay sàcc lañ wala
Waaw, xam nga du ma ne yenn mbër yi, ndax lu ma wax mbër sama bopp laa ko wax. Mais dama ne kumba am ndey kumba amul ndey dafa war a jeex ci làmb ji. Nañ yemale ñëpp. Ku ci nekkul ci yoon, réew démocratie lañ ne. Ku ci nekk am nga droit say yelleef ak say kii nga ñaxtu ko. Am nga ci plein droit. Am nga droit gis lu la metti ca fa ngay liggéey nga ñëw taxaw ca béréb ba bindi la metti, nga taxaw jàkkaarloog béréb ba wax ko am na wala amul. Waaye nag accusé moom criminalité day dugg. Tey su ma la jiiñoon sàcc, taxaw yow adressé la ko yow ne la sàcc nga, soo ma yóbboo ci yoon liñ may wax yaa wax ci man leen waaw, ban preuve nga ci am? Su ma génnul preuve luñ may wax?
dañ lay jàpp.
Ah kon kay nga xam dëkk bi dafa am yoon. Loolu nag Balla Gaye wax kenn rafetlu wu ko. Balla Gaye du làmb nag, dëgg la, malgré que am na coowu làmb, mais Balla Gaye du làmb. Siteu da nga ko mën a génne ci làmb. Siteu li muy mobiliser ban bërë koy mobiliser? Ah Modou Lo li muy mobiliser ban bërë koy mobiliser? Balla Gaye kii Ama Baldé li muy mobiliser ban bërë koy mobiliser? Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñam Franc ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñëppay làmb. Yaa ngi dégg? Mais nag ku ci nekk ci yoon nag dañ koy teg ci yoon, xam nga. Mais CNG wax dëgg Yàlla tamit dagg yi ñuy dagg metti na, metti na. Ndax tamit boo gëstoo ba gëstu dañ ne loolu ñuy toppee Balla Gaye ba dagg ko ci dafa bokk ci texte yi. Looloo tax man ma xaw cee teey. Lu bokk ci lu ay texte am moom Xaadim Njaay da ciy teey, ndax texte yi moom wax dëgg Yàlla man mi moo ma tënk moo tënk keneen. Nañ waxante dëgg. Kon nag dama bëgg ñun ñëpp ñuy waxante dëgg te Yàlla tax, te bàyyi raayante bi, wala kii nangam la wala kii nangam la. Kon daal borom alal bi daal lu ko neex lay def ci dëkk bi, kenn du ko wax dara. Baadoole bi déet, waxuma baadoole bi su defee dara ñu jël jàpp tëj. Ah déet, looloo fi loolooy doxal dëkk loolu.
Ki ànd ak borom alal bi nag lu mu def ñu bàyyi ko noonu.
Déet non, dama ne yow mi tey ji bu borom alal nekkee sa ginnaaw, billaahi boo ñëwoon ci làmb ji sax bàkku su tubay xotteeku boo xafee ñu ñawal la ko.
Ndax dafa am ñoo xam ne dañuy jaamu xaalis ci biir làmb.
Naka jekk nag si amul feneen nag, Sénégal gii rek la am. Sénégal ngay yor salu rafet tawal ko ñuy lijjanti foo ko jëlee. Sénégal ngay sañse ba rafet sol sa mbubb mu gudd ba jot ba jotul ñu ne bu gàttoon da day rafet. Fii ngay gis jigéen ju liggéey ba am otoom yor kat-katam sol jasneeram yor kiyam ñu ne day taxawaalu. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Xëy suba bàyyi ba mbag rasul defal ma lu ne weng, kenn xamul ku ko def, ñu ne waaye kii fu mu war a jële lii, te Yàlla xam ne jógewul ci xaalisam, goro fa jaar rek ak ab jullit. Jaamu Yàlla baax na de, natt murum koor baax na de, woor baax na de, waaye dimbale doomu Yàlla jaamu Yàlla ba mu taxaw dara gënu koo rëy ci àdduna.
Dëgg la. Ayca papa, CNG xaas bi ñuy dagg mbëri naka lan lañ ciy def? Ndax yow su ma juumul yow tamit mbër nga woon papa. Te dagg te yow tamit dagg nañ la papa, yow sa xaas ma nga CNG papa.
Dégg naa daal de ah man mas nañ maa dagg waaye ay ñoom laaj leen. Ñàkkuma fay de man sama làmb sax kenn daaw ma dagg sax man li laaj ma lu tax.
Lu tax?
Man daaw ma génn saaku.
Ndax bañ ko la dagg.
Déedéet, man mas ngaa mbër mu mas a dóor ba ma génn saaku ba ma sàqi musul am. Du sama combat yëpp ci biir géew bi lay jeex. Man maay la king, kenn musuma yóbbu voir ci biir làmb. Taalal YouTube nga sélectionné samay combat yëpp nga xool Khadim Ndiaye la boucher. Ci biir géew bi dama lay rek fight ak yow, daan la wala nga daan ma.
Le boucher de Thiaroye.
Waaw, daan la wala nga daan ma. Kenn du ma génne, musuma dóor ma génn saaku wala ma abandonné. Match nul sax musuma ko am.
Mais papa da ngaa soxoroon de.
Sans verdict musuma ko am, ñu ma gën a soxoran fi. Ku xool lambi Tapha Tine Balla Gaye ji mënoo wax dara ci Khadim Ndiaye.
Papa da ngaa mënoon a dóor.
Waaw, damaa mënoon dóor ba pare xam fi may dóor.
Waaw, moo tax na mbër yu bëri ragaloon la ñemewuñ
Moo tax xam-xam boobu ma yor nag mi ngi fi ba léegi.
mais doole jee fi nekkatul.
Doole ji nekk fi, mais am na samay rakk yu ma yëg ma jox leen ko ku ma yëg. Sëñ Touba duñ ko laajee dane ku fi deful lu kenn deful ñu defal lu kenn deful. Ku fi mën lu kenn mënul ñu def ñu mënal lu kenn mënut. Ku la yëg nga yëg ko. Ñi la yëg di la nemmeeku. Buñ di xool say bëgg, di xool say soxla, di xool foo toll, di la taxaw. Su dee say rakki mbër lañ, da nga leen jox xam-xam bi ne leen lii ak lii ak lii boo ko defee di nga am ndam. Xëy na malgré que loolu taxul nga am ndam, mais dina yokk ci lay jox ndam. Kon dama bëgg làmb ji daal ñu yëgante, bokk ndey bokk bàyyi, di soobandoo di dóorandoo.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaye nag làmb ji li ma fi gis billaahi doy na waar.
Mais papa dafa am ñu bëri ñu ma yóbbante ci yow. Comme yow bi nga nekkee mbër bëre ba bàyyi bëre.
Waaw.
Léegi yow bi nga toogee papa di seetaan say archive, lan moo la gën a naqari say archive comme ça combat yi nga doon def dóori bii la wala lan la?
Daara naqariwu ma ci nag.
Dara naqariwu la ci.
Daara naqariwu ma ci. Ku la ko laaj?
Non, nit ñi dañuy ñoo ma koy laaj.
Ah, ni ñoo la ñu ñoom xanaa daaw ñu ko seetaan.
Des fois dañuy bëgg a xam sa kii dara yow. Daa lañ ko seetaan kay.
Ñoom luñ ciy dañ dañoo seytaane luñ ciy laaj. Ku ci am si ARC bi kay xoolal sa bu waajur. Man wa déedéet, ñi lu ma soxor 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 xanaa gisoo làmb ji am pays kii bi passé deret ju bëri tuuru fa.
Mais comme soxor bi nga soxoroon doon dóor rëccu woo ci dara. Mais papa le boucher de
Waaw, le boucher xamuñu, dañ ma ko tuddee woon te xamuñu le boucher mooy lan. Le boucher mooy ñiy rey, mooy suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom laay ñi nga xamante ni Ablaye ñi nga xam laay pata ñi nga xamante ni ñoo nekk fora di rey nag yi di ko jaay. Laay fata laay fora boobu du yàppam du fanaan, moom day yàpp nag yu mu rey wala xar yu mu rey tey la koy jaay, bu jeexee bu desee mu may ko ay nitam. Kon kuy jënd yàpp demal ci laay fora nga laaj ca laay fata fora, kooku mooy jaay yàpp wuñ tamponné bu wér te wóor. Waaw, gentleman. Mais ñiy laaj loolu man su ma doon su ma dóorul woon ñu dóor ma. Chaque jour nga gis fi mbër muñ dóor mu daanu.
dëgg la de.
Gis nga ko ba tàyyi, gis nga fi mbër muñ dóor mu daw génn làmb ci bu xet di daw. Xam nga kon soo ko deful dañ la koy def. Man nag dama koo jàng ba mokkal ko te kenn jàngalu ma ko. Maa ko jàngal sama bopp ba tarbi ko ba mokkal ko di ko appliquer ci làmb. Te dama naan bëri sama combat musuma dóor sax nit mu daanu. Man ni ci ëpp à part rong mbalax bari ñi musuma dóor nit mu daanu, yi ci des yëpp dama lay dóor jàpp la daan la. Waaw.
Macha allah, mu doon daanaan ci wàllum làmb, bàyyi na làmb waaye ba tey bàyyiwul làmb ndax mi ngi ci biir làmb di gunge ñi nga xamante ne mooy xale caaro yi. Papa moom combat yu taxaw nag Zarko Gris Bordeaux, mu mel ne papa VIP yaa ngi tas, ñu ngi wàcc di jël xale yi comme ni ko Modou Lo di defee.
Buñ tasul nu ñuy def, buñ tasul nu ñuy def, te am na ñoo xam ne sax seeni âge jeex si matal nañ.
Ah, moom a jaaxal. Kaw kan?
Ñoom VIP am na ñu bëri matal nañ de.
Eumeu Sène de moo fi ci VIP.
Deet dama ne am na ñu bëri, dama ne yaa tudd seeni tur mais ñu bëri matal nañ.
Gris Bordeaux, Modou Lo, Balla Gaye.
Ñun dañoo nekk ci biir làmb. 3 ans lañ waxoon. 45 ans ku ko am passé nga, mais xam nga ni kanam yi ngay gis ëpp na 45 ans di dem, ay kanam 60 ans nga fi gis ak nangam, nañ waxante dëgg.
Kanam VIP yi.
Ñu ci bëri du ñëpp nag, mais booy am na kaat yoo xamante ni ku xool seen kanam ak seen ŋaam yi, seen ŋaam yi nga xam ni ñii ëppal nañ loolu. Xam nga te moo tax yu bëri nag nañ tey ci wax yi, ci wax yi ak CNG. Am na yoo xamante ni CNG bu ko contrôlé du dem de. Am na yoo xam dañuy nangu ci seeni avance de. Te bii leex pour nga nangu ko da ngay fekk ñu ne ko fuux. Zarko nag champion la, garmi la. Dama koy ñaanal combat bi mu jëm, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy moom Zarko.
Ah, Zarko nga faral.
Waaw, non, sama xarit la, sama xarit la, sama rakk la, damaa jox cër, respecté ma.
Ndeysaan.
Te ku la yëg moo la moom. Xam nga di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Xam nga mbër moo xamante ni dem nga ba xamatoo fa jëm, wàccal ci say rakk rek, jàpp ci Yàlla am ci dépasse. Waaw, boo xam nga am ci dépasse sax. Te Zarko du jàllukaay. Xam nga Zarko moom du jàllukaay. Non, dama ne Modou Lo moom Wax dëgg Yàlla kenn du mën lu dul ñaanal ko. Waaw, ndax dafa wane yoon wi. Boo ne piccet dal ci Ama Baldé, ñu ne piccet nga dal ci Boy Niang ci à passe de deux un mois xaw ma 2 mois. Teg ko benn gàllaaj ñëw interdire booy yooyu yëpp daan leen. Ñu ne déete waaye nga teg ci tarkindaa bi nga xamante mooy mbërum àdduna. Siteu mooy mbërum àdduna. Loolu la Yàlla dogal, ku mu neex ku mu naqari, Siteu mooy mbërum àdduna. Siteu moom rek nga fi bëree. Xam nga nga jaar ci télé bi mag jo Sonko bu doon jàll sax du mën a jàll. Loolu la Yàlla ak ko defal te Yàlla jëm kanam. Xam nga nga jël ko. Kon Modou Lo mat na lañ ko doon doyee. Dañ waxante dëgg, c'est un grand champion. Kon nag ñoom nañ def ni ñoom. Ku mën di woote ne champion gi sa doole des na wala am nga njàmbaar, defal ni Modou Lo def. Léegi booy waddal la. Te nañ jàppale booy yi nga xam dañu feebar ci suuf, booy yi nga xam dañu am tolof tolof ci suuf. Wóor na Sëñ Tuubaa, man chaque jour moo ko ci émission, am na ñoom dañ may oo sax di ma suy te Xaadim, ñun xamuñu bàyyi Bamba ak Rasuul, mais xam nañ ni nit ku baax la, dañu bëggoon nga wax ko mu jàppale ñu. Ndax temps yi dafa nekk diggante Touba, xam nga moom màggal bu xasee ñëw dootul amati jot. Moom màggalu Serigne Touba bu taxawee rek, ndax murit saadix la, bàyyam di murit saadix, ñuy jëf ci yoonu Sëñ Touba bi nag loo xamante ni nag kenn du ko, kenn mënu leen ci. Muy moom di bàyyam, ma wax ko ca kaw, bàyyi Bamba ak Rasuul ak bàyyam bu baax boobu, li ñuy jëf ci yoonu Sëñ Touba, Yàlla nañ ko Sëñ Touba fay. Tabax juma, tabax ja, def lu baax ci yoonu Serigne Touba. Te kenn du yëg nag, duñu filmer, duñu taal caméra, duñu taal dara, ndax dañ ko def ngir jëmmi Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Yàlla na ko Serigne Touba fay yàgg sa baay boobu. Loolu mooy gor, loolu mooy garmi. Xam nga day sama frère de sang, di nuyu aw buuru këram, ñaareel xaritu jëkkëram, Yàlla leen Yàlla def suturaal. Adduna def lu baax moo am solo. Xam nga waaye Sénégal moom boo fi yoree billaahi, non Sénégal ni billaahi wallaahi to gis nga boo toogoon ak ku Yàlla de Yàlla dénk dara, nga jékki-jékki de daal di am loo génne ne jékki-jékki rek maanaam nga ngelawal, billaahi ña fa toog yow lañ koy jiiñ, fekk moom la. Bi wóor na Yàlla loolu yooyu baaxul. C'est que nit bu lu mu yor lu yor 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 bu dëgg jotee waxu ko, bu lay dimbale dimbale, bul dimbalewul àdduna Yàlla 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 mën na lu ne. Bàyyi Bamba Rasul boo waxee mu ne ma Xaadim, man li may def ci yow jàppoon naa ne boo ko amoon def ko ci man, kon jarul ngay tudd sama tur. Loolu day daw sama yaram toujours. Xam nga kon Yàlla na ma ko Yàlla sutural, Yàlla na ma ko Yàlla fayal, loolu rek mooy àdduna.
Ndeysaan papa, ñu ñëwaat ci beneen combat dox ci diggante Franc ak Ama Baldé, ndax combat bi mën nañu wax ni Père Bakhoum sax bëggu ko woon, mais neeñ combat bi Ama moo ko jëlal boppam. Tey Ama dafa war a bëre Franc pour bëgg a jotaan Modou Lo, wala lu mu choisir la pour bëgg a jël Franc wala waat.
Non, combat bi daal loolu la ci kenn nax. Combat bi daal combat de revanche ci ñaari mbër yëpp. Kii moo daanoon Papa Sow, bul fàtte loolu, Franc ko indi woon mu daan ko. Yaa ngi dégg, Franc ñu àndaat ak Modou Lo, Modou Lo daan Ama Baldé. A xam nga Franc day jël si revanche patron muy kan? Muy no Papa Sow. Yaa ngi dégg, kee nag xam ne kii moom kenn sësul ci Modou Lo ku dul Franc mi bëgg koo daan. Su ko daanee fekk si tak Modou Lo pare nañ ñoom it mu mën a taxawaat, fekk ñun roi bi dem na jàmm gën, mu mën a taxawaat laaj Modou Lo fayeeku jëlam. Yaa ngi dégg, kon nga xam ni làmb bu taxawee rek am na lu tax a taxaw quoi, waaw.
Mais VIP daal mën nañu wax ne Balla Gaye moom it mi ngi ci, mais ba tey taxul wàccul jëlul.
Mais VIP amul fi sax, VIP amul fi.
Mais papa nag ñoom la ñuy woowee ay VIP nag, Balla Gaye ay.
VIP moo fi amul. Bon, politicien VIP ngay wax, ay politiciens VIP. Ah déet, fàtte xaju fi di. Ñoom seen pexe bu juboon nguur gi fi toog nii duñ fi toog di da nga fàtte ba ñuy
Aïssa li nga bëgg, Aïssa daa fàttali nee
ah déet, ba ñuy réunion. Ah ba ñuy réunion pour seen réunion ba ca stade ba di
dañ mosale lépp duñ leen mosale woon boobu.
waaw. Da nga fàtte. Ay politiciens yi ngand lañ de, ngand di ak ñoo xam ne ñuy politique yi nag. Ñoo nekk ci làmb ji nekk star nii rek, mais ngand di politicien lañ. Xam na ñuy fale, xam na ñuy folle. Waaye fii Jomaay fi ne ak Sonko.
Réew jomaay gi
Réew Jomaay la ak Sonko. Di ñaanal le ministre sport ku jigéen ki. Man ku ko naw laa ci comportement am. Xam nga di ko wax nag mu ñëw lijjanti suñu làmb ji. Man temps yi maa ngi koy ñaan audience sax. Maa ngi koy pré bind audience pour toog ak moom wax ko lépp lépp lu xamante ni luy réalité ci làmb la, lu mu war a dunde la, lu ñu war a dunde. Ndax am na yu bëri yoo xamante duñ ko ko wax. Xam nga te comme day toog a toog ci jigéen ju mën góor la, man dama koy wax waaw.
lamb ji dafa lëj papa bañ koy lijjanti.
Ah dafa lëj kay.
Mais dañu faral dégg des fois say communication nga ne làmb ñu fi ne ay saytaane lañ, ay duñ wax dëgg, ay lan moo tax ngay communiquer des fois di wax loolu?
Waaw, dafa bëri ay saytaane.
Ñun ñooy saytaane.
Ah, yow mi léeg-léeg làmb am di kenn du la may kilibee, xam nuñ koy waxee di nga pour nga dugg seetaan. Te pourtant da ngay jàpp ci combat yi yéen de yéen ak ñoom ay nañ waxante dëgg rek.
Waaw, dëgg la de. Des fois ñu liggéey papa ba sonn.
Waaw, nga gis say morom yoo xam ne dañuy dugg te yow doo dugg.
Waaw.
Kon nga xam ne kay dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey. Man ku ma yëg ma ànd ak yow, ku ma yëgul faalewu ma la, lijjantiwu ma la. Xam nga ku ma yëg ma faale la, ku ma faale ma faale la, sama jëmm ji la am. Mais boo ma faalewul faalewu ma la, lijjantiwu xooluma la sax, gisuma la sax yow. Xam nga te làmb ji dafa bëri ay défaillant. Amal xaalis rek ñëw dugg ci làmb.
Waaw, dëgg la de. Dëgg la de.
Noonu lañ fi defoon Luc Nicolaï. Déggatoo sax ku ko tudd. Aline Petit Mbaye anamu.
Kenn déggatu.
Déggatoo ko. Te pourtant ay garmi lañ yoo xam dañ doon dimbali ay nit ci làmb. Tey bu ñu nekkee ci tolof tolof, Yàlla na leen Yàlla delloo siwaat te may leen ñu yore seen jaboot. Aline Petit Mbaye fii la jël ay mbër yóbbu leen France. Déggatoo sax mbër yi di ko tudd. Aline Petit Mbaye nit ku baax la, nit ku am valeur la. Xam nga yaayam nekkoon jàngalekat, nekk ku baax, ma xam ko bu baax ak frère am bi. Xam nga mais yow weñ nga rek fu tooy nga takk. Li moo bëri ci làmb ji weñ. Xanaa xamoon ni man bàyyi Bamba ak Rasul moo ma freiné rek, mais mën naa la wax ay révélation yu bëri yu xew yoo xamante ni am na mbër yoo xamante ni lu leen mënti arrivé ci biir làmb it jàmm dong lay mujj, ndax dañ leen a ngalab. Xam nga ku la abali bët fu ko neex ngay xool.
Dëgg la de.
Ñooñu waxante dëgg rek, ku la abali bët fu la neex ngay xool. Am na ñoo xamante ni reere nañu kër promoteur rek, man musuma reere kër promoteur.
Mosoo leen promoteur.
Déedéet. Lu may wuti kër promoteur ba di ci reere? Sama kër gi reer bi da ko reer, benn reer da ko gën a diis.
Te reer am na fi.
Te reer am na fi, su ma toggoon baxal sax wala sombi sax wala njalañ sax, ñaliñ xam nga ñaliñ kumba ñaliñ, su ma ko toggoon sax doyloo naa ko. Man damaa doyloo li ma am.
Ñalan ñalan.
Mais bi ngeen ñëwee fekk kan dong ngeen fekk ci salle bi du man.
Yow kese lañ teg
Ma taal sama télé. Lu may déranger? Lu may déranger, lu may daw bay daanu? Lu mu amul aw ma ko kay. Xam nga coono mënta weesu, coono mënta weesu. Ah, xam nga nit boo bëggee sonn ci àdduna rek, seetal borom ku Yàlla teral rek nga bëgg koo teg bët.
nga sonn de.
Da ngay sonal sa bopp. Xam nga diirool koo tollool mbagg, mais dëgg bu jotee wax ko.
Dëgg la.
Xam nga waaye yaakaar ni yow yaay le roi te doo dara. Xam nga wala yaakaar ni yow yaay lépp te doo dara. Fii Yàlla rek a fi ne, Yàlla rek a fi ne. Xam nga Yàlla moo yor lépp te Yàlla mën na lu ne. Xam nga am na ñoo xamante ni xamuñu ma sax ci Aadama ak Awa, damay jékki-jékki rek ñu ne ma kar xoolal sa téléphone.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ay kilifa. Waaye soxoro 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 ba maara day taal. Yow koo jublu jublu nga ko, koo jubluwul jublu woo ko. Man affaire hypocrite yooyu bëgguma ko quoi. Dafa am ci non, dafa am ci biir làmb quoi.
Xanaa liiru ngay waxal.
Dafa am ñoo xam ay hypocrite lañ quoi. Soo leen waxalee lu baax ñu teral la, soo leen waxalul lu baax duñ la teral. Bu kon duñ ma teral ndax soxloo ma ko ma teral man. Nañu ànd ci dëgg rek waaw.
Ndeysaan.
Mais ku la defal lu baax nag nga wax ko.
Ndeysaan. Papa, noo gisee làmb actuellement saison baa ngi tëj?
Waaw, saison bi moom ñu ñaan dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci waat alhamdulilahi rabil alamin. Xam nga ndax làmb moom nii la rek, bu yokkul warta wàññeeku. Te déwén moom incha allah rabi xalaat naa ni bëri bëri yu bëriwul woon dinañ bëri. Man Xaadim maa la ko wax.
Alburax gi taxawal combat yi.
Waaw, am na du Alburax rek, tamit Gaston Production mi ngi taxawal na gala.
Waaw, Gaston tamit mi ngi taxawal na gala.
Xam nga waaw, Abdoulaye Ndiaye gis naa ko moom nu ngi góorgóorlu di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mi ngi taxawal ay combat gala. Te loolu bu amee ñeneen ñu ko fekk si Mansour Ba ngi ci wet gi, doomu perba bi. Xam nga ak ñeneen ak ñeneen ñi ñëw. Xam nga waxuma nag promoteur xuuj mbacc yi nga xamante ni xam nga waxaale combat rek lañ fi nekk te duñ tëgg kenn.
Ah, wàññi prix bi.
Waaw, waxaale rek combat, fekk combat boo xam ne yow mënoo ci dara nga di ci dugg te wóor na ni yow buñ la laajoon avance mocc avance ba sax doo ko indi. Xam nga da ngay diiroo ko tollal mbagg. Xam nga loo mënul dara boo ko jéemele rek xeeb sa bopp. Kon nit defal la nga tollool, waxal la nga mën, def la nga mën, boo tëddee nelaw. Di la nuyu, di nuyu Aïcha, di nuyu Baye Bamba ak Rasoul, di nuyu jumeaux yi seen vacance bi Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak sama doom yi Bamba ak Rasoul, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñu vacances ak jàmm, ñëw ci jàmm. Xam nga seen baay Yàlla bu ñu séddale dara ci seen ginnaaw ak man mi ak képp ku ñu yaakaar. Di wax ni réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu Sana Camara moo Njaay directeur, As Ndaw borom dukkumaan, suñu góor gu baax gi nga xam ni jàmm rek lañ xam ci moom. Xam nga gëj naa biroom lool, waaye tamit di wax dëgg Yàlla nit ku baax la quoi. Yàlla na ko Yàlla taxaw bàyyi jooja ndaw. Di la nuyu, di nuyu Aïssa An sa chéri koko liiru.
Kan la? Man maam ah liiru man sama xarit la, man am naa bu yàgg.
Billaahi bu la takkee du la jox bis bu la takkee du la jox dépasse de. Bis bu la takkee temps yi gëj ngeen ko dégg de.
Non, gis nañ ko keroog maag Aïcha.
Wax na.
Non yii, waaye keroog sañse na de.
Waaw, wax na, damay laaj, wax na.
Non, waxul, waxul parce que dafa jàppoon jour bi.
Waaw, lu mu sol?
Ay lu mu sol jesneer tàll wane jàmm.
Lii ma de lii ma sol lan la?
Li nga sol jesneer la.
Moom deuxième choix bi lay sol.
Ah, mooy bi jar kii 1000 francs wala?
No, 800.
Ah, mooy bu kii nilon bi.
Nylon bi bu nga xam boo ko sol ba nga xam xamul sax moom lu mu war a sol.
Nag papa ko sol tàngaay bi. Jour ba la dëggee génne.
Dee leen ko wax, moom xamul lu mu war a sol. Dee leen ko wax, tàngoor lañ ne. Tàngoor boo ci nekkee te moom këram ventilateur bi boo ko branché ba pare da nga koy xandal mu doog a tàkk. Kon waaw, ma xam nga maa moom
Mais yéen ñaar tamit du ngeen jubóo nag yow tamit.
Papa, dañ leen bëgg jubóole maag Aïcha, dañ leen bëgg jubóole yaa ngi ma
temps yi magam jee ko ruslu. Balla Gaye nee na wax loo ma kenn lu ñaaw, wax loo ma kenn dara.
ñoo xanaa Balla Gaye moo leen noppi loolu.
Ah, Balla Gaye day bëgg a dee kat. Ah déet, xeer yi ñuy sànni Balla Gaye kat ci ñoom lay jógee. Te Balla deful kenn dara. Balla nit ku baax la moom it. Xam nga Balla nit ku baax la, waaye ku laal Balla Gaye dinaa di nga dégg sa musiba, di nga dégg làmb ji du ay saagante, du ay xasante. Xam nga du ay xasante, du ay saagante. Xam nga man maa ngi nii Tapha Tine laa faraloon, mais compétence su Balla dama ko doon wax. Tey su ma faralee Tapha Tine rek yem ci compétence Tapha Tine, waxuma bu Balla, dañuy xam damaa soxor te man hypocrite nekkul ci man. Xam nga li ma mosoo dégg fi ay sa mosu leen a dégg ñu ne Xaadim Njaay ngay saaga. Pourtant saaga kenn dàquma ko de. Gis nga buñ ma dugaloon ci saaga yi ba ma dugg ci saaga, benn saaga rek bu ma ko defee ñëpp tëj seen gémmiñ.
Yàlla buñ la dugal ci saak.
Kon nag non, dama ko du xalaatuma ko def sax. Mënumaa tudd Xaadim Rasul ba pare di jël waajuru jàmbur, bàyyi samay waajur di ci teg lu ñaaw. Loolu rafetul. Ku koy def na nga ko bàyyi, ku koy def na nga ko bàyyi. Képp kuy saaga waajuru jàmbur rek, xamal ne yow sa baay juru la ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Waajur dafa foor, waajur dafa neex, te man damaa bëgg samay waajur. Xam nga, waaye taxaw di saaga ay waajuru jàmbur, di wax ci waajuru jàmbur loo xamante ne dalay wóor ni yow soo jàkkaaroon ak ay doom doo ko def. Ban sens la am? Saaga nag tàppet rek ko koy def nag, laqatu sa ginnaaw caméra di saaga. Man de su ma naree jàppaarloog ay sami di ko saaga, ma ñëw ba ci moom saaga ko, bu ñuy xeex ñu xeex. Waaye laqatu fële sama ginnaaw écran rek di ratatate rek, mel ni sens bu ñu ubbi. Tàppet mënu koo gën a weesu. Nañ waxante dëgg, jantal men dëgg du saaga. Am nga droit nag gis say argument nga wax ko. Te réew mi nag li ma fi xam dafa bëri de.
Yow kay papa, li nga fi yor daa bari.
Su suma mel li làmb dama ci xam dafa bëri de.
Mais papa, vidéo yi nga yor ba doo ko génnee ak ay.
Dañ maa freiné rek, waaye bu ñu ma freiné wul ba ma toj kaas yi buy daax kon.
Vidéo yi nekk ci Mali.
Mais vidéo yi nekk Mali bi doo ko wax.
Ah, tax lii rek ma de.
Yow ma di boobu tey déggaatuguma dara.
Déet déet, damaa génn ay kii wane ay xasayti Sëñ Tuubaa waat ne liiru jaan dootuma attaqué. Moom xam na, man xam naa. Ak bëgg jigéen.
Yaakaar nga moom pare na ko takk ñaareel.
Parce que takk ñaari question la.
Kan ci? Man.
Aïcha, ndax Oustaz Modou Fall moom mooy takkalaate ñaari.
Waaw, non, man nag duma góoru benn jabar.
Ah, dëgg la.
Sama baay ñeent la yoroon. Ñun ay gentleman lañ. Toog nañ fi sax moo ko, man duma góoru benn jabar. Loolu tappe di rek ko koy wax toog.
Kon beneen mi ngi sa xel.
Ah déet, bien sûr, góor balaa baax ñu di ko ay aylo gentleman dëgg.
Dëgg la.
Ah, damay concours ak Baye Bamba ak Rasul nag. Moom laay roy.
Fu lay takkal bàyyi ba
Moom laay roy. Moom daal lu mu def bu jël la ñaar, damaa fas yéene jël ñaar.
Maram Njaay lay dégg de.
Waaw, bu jël na ñaar. Non, moom xam na ni sax man Baye Fall laa, du ma góor.
Wutal ko rak
Non, il faut que mu wutal ko rek, du ma wut, du ma.
ju muy yónni moom.
Waaw, rakk ñuy yónni. Waaw, loolu mën ta ñaar. Non déet, jabar moom bu ñëwee moom ñoom ñaar ñëpp a yem moom prix.
Ah, mais
Ban ñaareel mooy ñëw nangu ay awam di ko yónni muy lambar mel ni mi daan? Ah, loolu kan moo koy nangu yow tamit? Ñee kay moom bu ko yónnee suba kii moom it mu yónni ko. Dëgg la Yàlla bëgg.
papa day jaamu aaw bi rek.
Déet, dëgg la Yàlla bëgg nag.
Ah, lu tax ko ñu naan aaw ak ñaareel, kee mooy aaw bi mooy mag, ñaareel bi mooy rak.
Waaw déet, waaw dëgg la, mën na ko yónni, mais ñoom ñaar ñëpp yow dañ laa takk ci farata Yàlla sunu xon takk ko ci farata Yàlla, nga bëgg ñëw nekk mbindaan fu mu ko teg?
Kee war na ko yónni xanaa.
Da ngay ñëw kay, da ngay ñëw rek kay topp ci sa ginnaaw aaw di waxtaan ak moom, di diisoo ak moom.
Mais papa, du question ay mindaan.
Waaye bu yónni caare gaar yónni la.
Non, question neexal sëy bi.
Tamaate sax bu ko yónni yónni la, keccax sax bu ko yónni yónni la. Ah, ki yàggee kay jaruñu bon.
Papa, question neexal sëy bi la, yéen ñaar seen diggante gën a ritax, yow tamit nga kontaan.
Lay neexal sëy bi nag, lay neexal sëy bi nag, ñoom bu ñu nekk ak seen jëkkër ca biir néeg ba lay doon. Bu ko defee seen jëkkër di gën a fonctionner. Léeg-léeg nga gis góor yoo xam dañ naan dañoo nay, fekk nayuñu, seeni xol a seddut. Benn góor soxor, benn góor soxor, góor yëpp seeni xol a seddut.
Papa, am nañu nay nag. Papa, am nañu nay, am nañu dul joxe nag.
Billaahi góor ñu nayuñu. Billaahi wallaahi góor boo ci teral jàppale ko, billaahi lu mu yor yulli jox la ko.
Jigéen kay boo ko defalu dara kay mu joxoon ko dara xolam kay moom mu iñaanee la.
Waaw déet, xam nga jigéen ëpp sens ci sëy.
Waaw.
Jigéen sëy bi ñuy sëy, jigéen ci ëpp sens. Jigéen rek moo am droit tay dugg ci kër ne danaa fi jur wàlliyu wala dinaa fi jur ku ñuy dégg.
Kon góor moom lan la doon ci sëy bi kon?
Moo complément la rek. Góor mooy joxe dépasse, su feebaree mooy faj, mooy sàng, Mooy jënd courant, mooy jënd, mooy fay ndox, mooy fay wifi, mooy fay Jàngu xale yi, mooy fay jànq bi ci kër gi.
Jàng xale.
Ah, tey Yàlla nañ ci Yàlla musal, say bakkan la, mën ngaa dem ba ci biir mu tas, keneen jël
Dëgg la.
wala nga faatu. Ban jigéen nga gis tey Yàlla may koy miili jëkkëram, Yàlla may koy teraanga, mu génn àdduna, jëkkëram defal koy teraanga, mun a tey jii de kii génn na àdduna, wóor na Yàlla dañ may robaale ak moom, mais kenn beneen góor du fi toog sama wet. Dégg na, gis naa ko.
Mais papa nag kaay ma wax la, papa kaay ma wax la, léegi jamono bi dafa changé papa.
Muy yaayu Wally Seck. Yaayu Wally Seck
Góor da nga ne mooy fay courant, mooy fay ndox, waaye léegi léegi papa dangay ñëw tey man mën ngaa fay courant, ma fay ndox, léegi lépp dañ koo partagé ci digg bi.
mooy def lépp. Parce que ah déet, gisuma ko de.
Ah, bëri na fi.
Mais
Góor ñi léegi lañ doon def defatuñ ko de papa, jigéen ñi ñooy def lépp boo xoolee.
loolu mooy loolu mooy mooy góoruut bang yi, ñi nga xam ne dañoo topp seen ginnaaw jabar yi, yoruñu jaay taar lañ, dañuy ab oto bu rafet, xam nga, dem ab téléphone wala ñu luyee ko. Xam nga léegi téléphone yi dañ koy luyee, ni mu koy waxeeti sax, téléphone yi ay kii noonu, yeneen téléphone yu cher yi am,
Du cher waa iPhone ay 15 Pro Max
yooyu yëpp dañ koy luyee. Am na man xam naa sama benn xarit boo xam da koy luyee journée 10 000.
ngi tiitaroo day jarul.
Léegi rek su ma ñëwee ci ku mel ni yow, jékki-jékki taal allo, waaye non bii xaaral bëgg nga bu mel ni suba dama la koy jox quoi, bii dafa commencé màgget quoi, bu la ko joxee bi lay gendarmerie lay fanaan ndax da ko luyee. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Allah, merci papa, kontaan na.
Beneen beneen yoon daa la may benn mbër bu ma àndaloon, mën naa la ko may sax. Dama àndoon ak benn mbër mu siiw fii caare yi, yoru oto, yoruma oto, ñu moom mu am ku mu bëgg, benn femme mu bëgg di ko labati. Ñu luyee benn lagona bu weex bu rafet boobu, suñu waa ji sax gaañu na see Yàlla, ki yoroon lagona bi Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu luyee ko dem, mu ñëw fi ne ma léegi bu ñu demee da nga naan man maa moom oto bi quoi. Ma ne ko man xaw ma fen, mënu maa fen. Mënu ma noonu, danga may dimbale rek ndax kii damaa bëgg bu Yàlla dogalee dama kaa bëgg a takk. Ndeke ki ñu luyee ak fi ñu jëm, yaay ndaw si ak ki ñu luyee oto bi ñoo bokk benn baay. Ñu ne ba foofu jékki-jékki sa waay jékki, ma ne ko waaye yow doo aussi chauffeur bi nag, yow yaa ngi jënd oto ba pare, doo aussi chauffeur bi nag, ah yónni ko jox ko weccet, comme kii yorul weccet bitig yi, jox nga ko 10 000 amul weccet fii yëpp. Mu jékki rek au chauffeur bi, eh booy kay jël kii bi waaye. Chauffeur bi dégg ma dégg bi mu ne tëll ci kër gi rek, fekk mère baa ngi ci véranda, ma dégg mère bi naan waaw lu wànq di dox noor. Doomu baay bi la koy wax chauffeur bi, suñu chauffeur bi, ah yow de lu indi fi? Mu ne ko non, gars yi mu luyee quoi, ventilateur bi da doon tàkk de, mais xoola barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, daa mel ni gaz te ñun fen nañ suñuy fen yi tooy xëpp ne ñoo moom oto bi. Xoola maa ngi tàng jër fi ma toog, sa waay ak costume la solo, mais daa dindi karawaat gi lay dindi, wala guumu karawaat gi la lem di ko. Yàlla foofu laa yem ak yow, Yàlla musal.
Merci beaucoup suñ papa Père Khadim Ndiaye, Yàlla na fi Yàlla saxal,
Beneen yoon nag dinaa la wax ban mbër la.
Yàlla bàyyi la fi. Ndax nee naa la suñ papa la joo xamante ne macha allah chaque jour dañuy am contentement bu ñu waree jàkkaarloog moom, dinañ wax ci làmb mais dinañ leen di essayé, ndax li ma wax sànq rek, hôpitaux yi ku ne xam ne ñi feebar ñëpp ñu ngi hôpital, mais boo xoolee des fois yenn vidéo yi Père Khadim la ñuy seetaan di kontaan di ree. Kon ñoom mën nañ ne Père Khadim ngi leen di faj, dañ lay ñaanal bu baax a baax suñ borom bàyyi la fi. Waaye loo ci mën a dégg daal, lu oto, lu téléphone daal doy na waar ci réew mi. Waaye papa nag logo ba war ñu ci woon a dugal de, ndax yow nit wax dangay wax dëgg. Mais noonu la, Yàlla baax na. Ayca ñu kontaan ci ñëpp di jàkkaarloo, di kontaan ci képp ñaan doon suivre sur Dakar People comme ni ñu ko defee spécial lamb. Tey ñu delloo suñ papa Père Khadim Ndiaye, Aïcha laa ci àndaloon, moo nekk ci caméra bi. Saa su nekk rek damaa ree ba sama ngaam yi mënumaa maa téye sama bopp. Tàggoo bi moom xam naa dañ koy gàttal. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax bu beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb. Jërë ngeen jëf.